Tey bésu mbégte la, un jour d'accomplissement, d'ambition, de fierté. Touba Ameublement moo leen di invité ci inauguration showroom bu bees tàkk ca Touba, dimanche 27 juillet 2025 bi, ci côté rond-point héliport bi. Waaw, Touba Ameublement, ci xarañtem ak si seen professionnalisme ci lépp lu jëm ci mobilier fii ci Sénégal, mooy wéy di dab seen bànneex et écrit une nouvelle page de son histoire. À partir de ce 27 juillet 2025, ñëw leen jël li ñu leen jagleel ci ay chambre à coucher, ay salon en cuir artificiel yu amul fenn, ay salon en cuir authentique, des salons en tissu pas comme les autres, ay salon en tissu velours yu nooy nepp, ay salon marocain, salon composé sur mesure, salon royal Louis XIV ak lépp li ngeen soxla ci mobilier de maison. Doxantu leen ci suñu showroom bu bees bi ngir ngeen mën a jël seeni ay meubles yu xew ci jamono, accompagné nag de finition soignée. Touba Ameublement, c'est un savoir-faire local. Yéen suñuy client, jërëjëfati ci seen kóolute. Mani yéen a ci des, dal leen ak jàmm dans votre nouveau showroom Touba Ameublement, l'art d'embellir votre quotidien. Mën ngeen gaaw commandé ci Touba 78 123 57 57, 78 123 58 58. Ci Dakar nag 77 555 64 78. Email toubaameublement@gmail.com. Suñu site web bi www.toubaameublement.sn. Touba Ameublement, nous vendons ce que nous fabriquons, nous fabriquons ce que nous vendons.
وقيه شر من حسل وكل.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokki nekk ci kuréelu Rabion Safar, di am mbégte mu rëy nag ci di leen dalal fii, di seen kër, di seen kër maam, di seen kër sëriñ, di ko soxna Maymuna bint Xaadimu Rasuul. Di nuyu délégation bi nga xam ne moo fi teew, di rafetlu bu baax jéego yi ak jëf yi, ndax jonjo bi nga xam ne ñu ngi koy def li ba ab diir loo xam ne maa ngi ànd ak yéen liggéey bi nga xamante ne bi yéen a ngi koy liggéey, muy liggéey bu ngeen liggéey seen maam, liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Te liggéey bi yéen lépp ñu mën koo tënk ci tasaare njàngalem Serigne Touba, ñu mën koo tënk ci feeñal ak siiwal barab yi nga xamante ne bi sëriñ bi jaar na fa, na mboolem ko di taalibe bi war koo xam. Tax ba ngeen di def ay conférence yu bari ci Touba ak ci biir réew mi, di jàngale, di wër di ziar ci barab yu tedd yi. Waaye liggéey bi ñu gën a lëkkale nag mooy liggéey bii ngeen def ci wàccaayu màggal gi, ndax boobu da ngeen ko ànd ak comité d'organisation bi, am ci ndigalu seeni kilifa, mu di xalifa général des mourides ak kii Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xamante ne moo jiite comité bi, di président comité d'organisation bi, te su bis baa ñëpp fay teew. Loolu ñun am pàcc bu ñu ci dénk, mais li ngeen def dafa lëkkaloo ak li nga xam ne moom la ñu dénk. Kon loolu moo sabab jaxasoo gi ak collaboration bi nga xam am na ci suñu diggante. Ma mën a seere nag ne seen bis bi bis bu am solo la ci wàccaayu màggal gi, ndax da ciy feeñal yu baree bari. Bokk na ca rek gëstu yi nga xam ne yéen a ngi koy def, waaye la ci ëpp solo moo di ni ngeen ci yëkkatee xam-xam, di woo ay ndaw ñuy def ay jongante, ngeen di leen neexal, ndax loola day xertal ndaw ñëpp ci kenn ku nekk xam ne war naa dem kat xam lu ci. Kon loolu taxawaay la boo xam taxawaay bu rëy la. Mu bokk itam ci activité culturelle yi nga xamante ne bii ñu ngi koy def ci màggal gi, te Rawdu di ko def ak yeneen kuréel yu bare bari. Te yéen mel ne yéen a gën a féete ndaw, loolu itam di geneen kiimaan, ndax day tegtale ne mbirum sëñ moom kanam la jëm, ndax su mag ñi day yëngutu fee, ndaw ñi di yëngutu fii, kon day mel ne relève bi waaj nañ ba jekk. Loolu nag day tax day yokk sunu yaakaar ci ëllëg yoon wi. Kon dañ leen di sargal, di leen sant ci jàppale gi nga xam ne ñun jàpp nañ ñun ngeen di jàppale ci li ngeen def ci màggal gi, doon seen bopp ngeen di liggéeyal, ndax seen maam ngeen di liggéeyal.
Waaye di leen gërëm itam ci turu kilifa yi nga xamante ne bii ñooñu boole yilif ba noppi duñu liggéeyloo. Di ci profité rek di ñaax mboolem ndaw ñi ñu jël ci yéen, ñu def leen ay royukaay, ñu jël ci yéen exemple, ndax amul kenn ci yéen koo xam ne xañ na ay atam bari na bariwaay googee. Mënoon ngeen a kenn ku ne mënoon naa ne ci boppam wéet di jaamu Yàlla kemtalay kattanam, waaye donte ma ngay def loola, da ngeen wëltikuwaat nag, dajalewaat, boolewaat seeni doole, xam ne bu ngeen àndandoo ci li liggéey bi di gën a ñoo ngi ci lay gën a sonte, ci lay ëppee, maanaam ci lay ëpp ampleur. Kon résultat yi day mel ni foofu lay ëppee impact. Kon ndaw ñëpp war nañoo roy ci yéen, def nii ngeen def, te defin wi itam ngeen rafetal ko, ndax seen diggante ak mboolem kuréel yi ci dëkk bi rafet na. Kenn ku nekk jàmm ngeen seq ak moom, lu ngeen def da ngeen dem ba ca moom, ngeen boole ko ca la ngeen di def. Loolu aussi di wane solidarité bi nga xam ne moo war a am ci diggante ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal sëriñ bi, ndax tool bi benn la, kenn ku nekk rek da cee am waar. Waaye nag bu ñu yëgoo, mbayeef gi day gën a rafet, te yéen day yéen nañ ci dox seen, yéen nañ ci def seen kemtalaay kattan. Kon daal ci gàttal, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi rafetlu taxawaay bi, di leen ñaanal Yàlla mu nangul leen liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a koy liggéeyal seen maam ci li nga xamante ne bii mooy li ko gën a war a mën a liggéeyale, mooy ci wàllu xam-xam. Ndax jamono ji dañoo toll ci ay défi yu bare bari yoo xam ne dafa nekk ci suñu kanam. Sëñ Mountakha, 2018 dañoo def benn jataay ci université bi, bañ ne ginnaaw suba la màggal. Ci suba sa ma dem fa waxtu timis, am occasion wéet ak moom, ma koy wax jataay ba na mu demee woon. Mu ne ma day sëñ bi am na lépp, xam-xam bi nag buñ ko ci dollee kenn duñu àttan. Loolu moom ko ci làmmiñam. Kon xam nga kooku xam na li nga xam ne mooy li muy def, te yéen nag loolu yéen a ngi ko ci jàppale, yéen a ngi ko ci dimbali. Bu ci xam-xam bi dolli ko, kenn duñu attan, noonu la ko waxe. Kon def yi nga xam ne mi ngi suñ kanam yëpp, nañu xam ne xam-xam moo koy relever. Kon nag ndaw ñi nañu sakku ji xam-xam, te nag bañ a bàyyi benn xam-xam yoo am solo, ndax itam àdduna si foofu la toll, foofu la toll. Nga xam ne kon lii ngeen def daal dafay nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la, mbir mu ñu rafetlu la, lu ñu sawar la. Booba tey ñu ngi koy ànd ak yéen, fas yéen itam nag fépp fu ngeen ci woo rek, incha Allah rabbi, lépp lu ci suñu wàll dañ ko ci def suñu kemtalaay kattan. Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Tey bésu mbégte la, un jour d'accomplissement, d'ambition, de fierté. Touba Ameublement moo leen di invité ci inauguration showroom bu bees tàkk ca Touba, dimanche 27 juillet 2025 bi, ci côté rond-point héliport bi. Waaw, Touba Ameublement, ci xarañtem ak si seen professionnalisme ci lépp lu jëm ci mobilier fii ci Sénégal, mooy wéy di dab seen bànneex et écrit une nouvelle page de son histoire. À partir de ce 27 juillet 2025, ñëw leen jël li ñu leen jagleel ci ay chambre à coucher, ay salon en cuir artificiel yu amul fenn, ay salon en cuir authentique, des salons en tissu pas comme les autres, ay salon en tissu velours yu nooy nepp, ay salon marocain, salon composé sur mesure, salon royal Louis XIV ak lépp li ngeen soxla ci mobilier de maison. Doxantu leen ci suñu showroom bu bees bi ngir ngeen mën a jël seeni ay meubles yu xew ci jamono, accompagné nag de finition soignée. Touba Ameublement, c'est un savoir-faire local. Yéen suñuy client, jërëjëfati ci seen kóolute. Mani yéen a ci des, dal leen ak jàmm dans votre nouveau showroom Touba Ameublement, l'art d'embellir votre quotidien. Mën ngeen gaaw commandé ci Touba 78 123 57 57, 78 123 58 58. Ci Dakar nag 77 555 64 78. Email toubaameublement@gmail.com. Suñu site web bi www.toubaameublement.sn. Touba Ameublement, nous vendons ce que nous fabriquons, nous fabriquons ce que nous vendons.
وقيه شر من حسر وكل.